Guys, yaa xayti Moulana Serita Paradis Masai Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, nee naa la histoire Soudan ba dañoo gis nag Nabou GP di def live di wax bay waaja jooy. Nee naa la parfois di nga def dara ci sa àddina nga daal di koy rëccu, mais en tout cas daal xeex moom c'est le dernière dernière chose, ndax nit bi bu fekkee mi ngi wax ay waxam te tuddul sa tur di la gaaruwaale, yow amal grandeur boo xamante ne ba pare am personnalité ak dignité, maîtrise sa bopp. Nee naa la mer maîtrise, boo meree àndal ak sa grandeur, àndal ak sa maîtrise. Nit da ngay am maîtrise, loolu la ñuy wax une grande dame. Mais xeex moom boo ko defee rek wàccee nga sa personnalité ak sa dignité, parce que xeex mooy li nga xamante ne mooy dernière chose. Kon Nabou GP, wax dëgg fa Yàlla, waroo woon a xeex. Da nga wàccee sa bopp, wàccee sa grandeur, wàccee sa personnalité ak dignité. Ndax bu fekkee ne Tata Omzozo, bu fekkee ne moom mi ngi wax tuddul sa tur, yaa xayti mu laa naa yaag say nawlee fa nekk, yaag say morooma fa nekk. Man booy wax te tuddoo sama tur duma la sax faale. Waxal ba di ma dëgg, waaye boo tuddul sama tur, ndax damaa am tur am sant, boo tuddul sama tur duma la faale, duma la xool, duma la lijjanti. Xewal la fa yóbbu, xewal sa xew. Gis naa la sax yaa ngi teg ay tut audio naan xew ba dañ la kaa yëgal, buñ la ko yëgalul woon doo dem. Xam nga Sénégal boo buggee topp li ñuy wax yëpp da ngay dem ba da ngay ñàkk fayda. Gis nga nit la la tax a jug def ko, bu lijjanti ku lay xeeloo, ku lay piis ak ku lay gaaruwaale. Yow dangaa am tur am sant. Nit ki buy wax te tuddul sa tur, jàppal sa njàmbur, waaye ne fa xenn dangaa song nit ak di ko sànni, yooyu yëfu agressif la, baaxul. Bu ngeen meratee dee leen am maîtrise, ngeen toog naan ndox bu sedd daal di dal. Bu fekkee julit nga, nga ne alhamdulilahi rabil alamina, jàppal sa alhamdulilahi rabil alamina rek. Bu fekkee chrétien nga, nga ne nga daal di ne au nom du Père, nga ne au nom du Père et du Fils et de Saint-Esprit, amen. Bu ko defee Yàlla daf lay daal di dalal. Yàlla ñëpp la fi nekkal. Bu ko defee Yàlla daal di lay dalal. Waaye la yow yaa xeti bu laa naa looy xeex, lan ngay xeex? Anab jéeg yow nga ànd ak sa doom sax di xeex. Yow buñ la fa dooroon ba xaañ la te yaa ngi ànd ak sa doom, looy wax tamit? Ànd ak sa doom looy xeex? Doo am maîtrise gu mat sëkk. Kan moo la fa yóbbu? Du borom xew bi. Borom xew bi danga kaa gis mu jël micro di la gaaruwaale. Borom xel ba xew ba dalaa respecté, gaaruwaale wu la. Yow kay xewal sa xew, toogal ba sa tuur ñëw nga daal di jël micro ba wax say wax. Waaye yéen a monti, yéen ci seen bopp, seen xol yi ngeen monta a réglé. Gis nga xol danga koy réglé ni montor. Bu fekkee sa xol dafa tàng, nga am lu la metti, nga nekk julit, jàppal sa ay alhamdulilahi rabil alamin, auzu billahi mina shaytaani rajim, alhamdulilahi rabil alamin. Bu fekkee chrétien nga, nga ne au nom du Père et du Fils et de Saint-Esprit, amen. Bu ko defee Yàlla dalay ñëw fekk si, daal di lay may ndox bu sedd guy, sa xel daal di dal. Waaye boo fa nekkee di xët-xëti di xeex, ana xeex? Looy xeex? Ku am personnalité du xeex, du saaga ndey, du wax wax du ñaaw, du xasante. Waaye wax ji nag man li ma ci gën a jaaxal, Pendo mi ngi ci tudd. Yow yaa xëyti bu laa naa Pendo, kon dangaa dem ba Suuda, ndax commentaire yi am na ñu may bindal naan ma Pendo nga fa woon. Ah Pendo, dama tegoon ne yaa ngi Sénégal, yow yaa dem ba Suudan tamit di jaxase nit ñi. Ah yow loolu waru la nag, du sa cër, du sa cër. Bu fekkee yaa ko def, ndax jee Astu sare dalaa fonk, moo la jox oto bu tooy nga di ko dawal, moo tax say noon kenn kenn reewatul. Bu fekkee ne nag yow Pendo yaa dem ba Suudan nag di jaxase nit ña, defoo lu rafet, ndax jaxase woo ñi Sénégal bay jaxase ña Suudan, rafetul te jaaduwul. Ndax nag bu fekkee jee Astu sare nga fa, war ngaa am respect réciproque, bañ koo rusloo ci ay nawleem. Waaye yéen yaa xayti bu laa naa ndeke yéen waa Soudan da ngeen di xuloo di xeex. Yéen ndeke yéen a gën a bëri histoire. Man dama tegoon sax histoire ak xeex ak jokkoor maajoor Sénégal la am, ndeke waa Soudan ñoom tamit. Ndax ay Nabou GP nee na saa yu xew amee xeex am fa, saa yu xew amee xeex am fa, gaaruwaale. Man de gaaruwaaleel ba suba ba gannaaw suba, man bañ naa ko ba commentaire TikTok sax du ma jéem a sax taf nit ki di wax ci moom, parce que man sama liggéey laay focus. La nit kay wax ak la muy def sama yoon nekku ci. Man xam nga li ma ñor, man li may def man moo ma ñor. Li keneen di wax ak la muy def, je m'en bats les couilles, je m'en fous de ça. Je fais mon travail comme je veux, je le fais comme j'ai envie de faire. Toppatoowu ma, lijjantiwu ma. Ku ca mer yaa xam, ku ca ñàkk a mer yaa xam. Yow yaa xati mu laa naa looy songe nag Nabou GP ànd ak sa doom di xeex. Ana jigéen ngay agressif? Xam nga lii moo tax góor ñi takkatuñ leen. Looy agressif, looy xeex?
Nii ngeen di def bu leen góor jëlee balaa mu naan benn ngeen ne ko téeméer ba yéeg ca diggu boppam ba toog. Benn jigéen góor ñi nangootu leen takk ndax lan? Agressif, bari wax, bari histoire, gaaw a xeex, gaaw a songe. Kan moo leen di takk? Réglé leen ngeen mun a am ci jëkkër yu baax yi tamit. Ah, waaye xeex c'est la dernière chose. Yow nag Pendo, yow laay wax encore une fois, bul fa jaxase kenn. Naam sax man gëwuma ko ndax jaxase woo Sénégal booy jaxase waa Soudan, waaye yaa xayti mu laa naan ak Pendo nag yore sa pusa di ñaw, ndax bu fekkee ne ji Astu sare moomu dalaa fonk teg la foo xamante ne kenn tegu la fa, waroo nag wàcce yoon ba. Dama bëgg nag yow fa nga nekk yore sa pusa di ñaw nay baax rek, ndax nag dangaa bëgg ma sira Issa Dieye Fatim Penda ak maa ñaan moo tax ma bëgg la. Te Viviane woyli woyli bi moom éducation de base lay joxe. Kon yow waroo dem ba Soudan nag di leen jaxase. Nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan Maam Ndiaye Savon ak foone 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 moomu mooy kooku di jaay diw yi rek, xees pecc mel ni puune yooyu. Maam Ndiaye sax xas naka ne ka yaa ngi mel ni puune, xam nga moom dafa xeesal a xeesal ba mel ni puune, mooy ki naan foone foone balaa wax. Maam Ndiaye nag nee na ko naka bàyyi tout tranquillement. Maam Ndiaye génn na nee na nanga ko bàyyi tout tranquillement. Xaw ma lan ngeen jote, waaye li ma dégg nga wax ci interview bi moom wax dëgg fa Yàlla jarul mu naan la nga bàyyi ko tout tranquillement, ndax la nga wax dara ñaawu ci. Wax dëgg fa Yàlla la nga ko wax jarul mu naan la nang ma bàyyi tout tranquillement, ndax wax dëgg fa Yàlla la nga wax dara kiiwu ci. Naay nag nit bu nee la bàyyi ma tout tranquillement, man de nit balaa nga naan ma bàyyi ma sax man ma bàyyi la, ndax xam nga lu tax jamono jii dafa nekk dañoo toll ci jamono joo xam ne ku nekk dangaa war a fukkis ci sab liggéey rek mu ñor la, waaye dem ba nit naan la bàyyi ma tout tranquillement, ah nga xam ne kooku nag mer na. Maam Ndiaye nag ku ko xam-xam ne gaynde la, jàmbaaru jigéen la, gaynde la. Catam daal mooy xam nga lan, bari histoire mooy catam, waaye jàmbaaru jigéen la, gaynde la, fexe na ba prouver ci réew mi nga xamante ne moom lañ nekk. Catam nag mooy day tooñ yenn saa yi. Maam moom wax dëgg fa Yàlla ku ko xam-xam ne day tooñ yenn saa yi mu tooñ de, li nga koy gisee noonu dafa mën a tooñ. Nee na gàtt na taatam tàpp na, waxuma ko de, je pèse bien mes mots, man duma xas nit bu Yàlla bind, duma la xas, duma la tuutal. Yow yaa ne dangaa gàtt sa taat tàpp, gàtt na taatam tàpp nee na, waaye ku ko waxati lenn lu ñaaw dina la fekk ba fa nga nekk mu dóor la ba ngay bëgg a dee. Foone foone nag boo koy door na nga def ndànk, ndax moo la sut, moo la large, moo la long, moo la sut. Boo koy dóor nanga ko bett, ndax boo ko bettul jeeg lañ ni yow munoo koo dóor. Maa ngi dégg sax nga naan 100 at la am, loolu yëpp dëgg la, waaye mi ngeeg dooleem. Nang ci def ndànk rek, bu fekkee ne danga kaa war a fekk ji ba foofu daal di koy dóor rek, nang ci def ndànk. Waaye en tout cas waa Soudan yi tamit nañu régler coow li, nañu régler kaa yi. Waa Soudan yaa ngay xeex. Man de ku doon régler kaawu Sénégal doon ko régler ba am problème, yaa xayti bu laa daal àddina daal ndekete di nga régler kaa ba yow ñu lay régler, yow di la kaa yow ci sa bopp. Tata Om Zozo nag, tata Om Zozo yaay jéeg kay, ma ne ko yaay jéeg kay, yaa mën, yaa ëpp doole. Mu sóoram gune muut la def, sol garaam bu bam takk ay oram. Gis naa nag ku génn ci TikTok bi di ko kii naan kaan doona solal ay solal caaya ju am ñoor ak, waaye xam nga àddina kenn mënul juger nit. Wax dëgg fa Yàlla man moom duma juger kenn, ku nekk noo mel yow la concerné. Boo doonee giwin, boo doonee lesbienne, boo doonee góor jigéen, boo ndax kenn xamul, kenn mënut a juger kenn ku dul Yàlla. En tout cas daal tata Om Jojo wax dëgg fa Yàlla xeex beeg coow leeg yépp na ngeen teg arma yi ci suuf. Maa ngi leen di arranger semaine bi yépp, yéen laay arranger, ndax man xam nga dama leen a bëgg, ndax ay jàmbaaru jigéen ngeen, ay gaynde ngeen, te dëkk ba ngeen nekk dafa metti, ndax dafa sedd, waaye malgré que dafa sedd da ngeen di teel ay xëy guddee wàcc, moo tax ma ciy waslu sama àq ni. Kon daal tata Om Jojo maa ngi lay ñaan ci Yàlla ngir Yàlla li lay war a sool, tegal arma yi, demal nga baalu Nabou GP. Wax dëgg fa Yàlla ay xarit ngeen woon, loo amoon luy ñëw Sénégal moom nga koy jox mu indil la ko, kon bañoo ko, waaye Nabou it lu loo ko joxoon rek da koy daal di indi. Nit ñi nag dañuy nekk ci biir nit ñi doon ay saytaane ak fumiste ak rambaaj di jaxase nit ñi. Bu leen di déglu nit ñi, ndax nit ñi bu ngeen leen dégloo rek du ngeen juboo ci seen biir. Saytaane nit kese la, yori nopp bakken ay bët di dox comme nit ñi, du rab du jinne du dara, saytaane nit la. Bu leen di nangu nag nit ñi di leen jaxase ak seeni nit, ngeen di xuloo ak di xiiroo ak di ŋaayoo, rafetul. Comme nag yéen bu Sénégal amoon kaa yéen a koy régler, ah ndax kaa yi ci Sénégal yëpp yéen a koy traité, ñoom Rox, ñoom Tata Om Zozo, ñoom Nabou GP, ah ñoom ñëpp. Waaye daal Nabou GP lu ma lay digal mooy doore baaxul, doore c'est la dernière chose. Nit dangay am personnalité ak dignité. Nit buy wax di la gaaru waale, jàppal ne yaag say morooma fa nekk, bul jël wax ya. Man duma jël mbalitu kenn di ko moom.
Pour lan nga jël sa mbalit buub ko ma di ko moom? Lu tax du ma jël mbalitu kenn di ko buub di ko moom? Déedéet. Gaaru waaleel, waxal say wax, je m'en fous, je m'en bats les couilles, du ma ko jël. Waaye boo tuddee sama tur nag, jaar ca digg ba, ah, bu boobaa nag ma doog laa mën a tontu. Waaye kuy wax waxu la yow yàqeti mu laa naa looy tontu? Buñ nee la waxal looy wax? Ah, yow nag yow bëri nga histoire de. Yow ndeke nii nga bëree histoire, ni nga munee fecc, mun a def ay yëfu reetaanlu ci TikTok bi, ndeke noonu nga bëree histoire. Ba pare ànd ak sa doom di xeex, c'est très dangereux, c'est dangereux. Ànd ak sa doom di xeex. Yow yàqeti bu laa naa doo xool ci Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak Maañaan. Bu fekkee ñëw nga Sénégal, demal ba këram nga fëgg bunta ba, Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak Maañaan, école éducation de base bi fii la. Mu ne la waaw, nga ne ko damaa bëgg nga jox ma éducation de base ma am ko. Dégg nga, xeex beeg xuloo bi jaru ko. Sama vidéo xoola, nee naa la bere fag ya e ale kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la nag sama ay chronique di ngeen ci gis benn jeeg boo xamante ne jàmbaaru jigéen la, gaynde la, muy njóoba jóob rek. Dama ko jël tey sama ay chronique, moo tax sax awma deuxième partie, moom laay def deuxième partie bi, di ngeen ko seetaan ndax moom jàmbaaru jigéen la, gaynde la, liggéeykat la. I love you so much, thank you. Hello guys, nee naa la tey dama lay indil koo xamante ne Yves marché la nekk di jaay. Nee naa la jëm jàmbaaru jigéen ñëpp ñi ngi marché, teel a xëy, guddee wàcc. Moom nag mu nekk jigéen joo xamante ne man moo may jaay, man li may jënd ci restaurant bi yëpp, parce que dafa brave. Njóoba, yan jafe-jafe ngeen di am ci marché bi? Ak yow mbaa amoo jëkkër joo xam ne day tëdd? Xam nga góor ñi dañoo ñàkk jom, tëdd di doxot seen jëkk jabar yi teel a yeewu dem marché di jënd ak a jaay. Góor ñi ñàkk ngeen jom, ñàkk ngeen jom, ñàkk vergogne. Tëdd di fuddu di doxot, yeewu ndekki ba suur, dem garam place ba di damye, di duula ka dayaka fen, xale bu la romb nga doxaan ko. Njóoba, yow lan nga may wax ci jafe-jafe yi ngeen di am, ah, bu ngeen teelee yeewu ci marché yi?
Ah, teel a yeewu.
Waxal bu baax.
Ma ne nga teel a yeewu boobu moom métti na, liggéey bi moom métti na, jafe-jafe bu ne nga siy daje moom si marché bi métti na trop, wante jàpp ci yow bàyyi xëcc bu dëkk moom.
Mbaa sa jëkkër am na jom? Sa jëkkër Am na jom, mooy fay école xale yi.
Waaw, am na jom. Waaw, mu ngi jàpp.
Yaa ngi koy sagal de.
Waaw, ah, daa nan la def.
Xoola, mi ngi sagal jëkkëram, ndeysaan. Jigéen ñi dañoo baax, dañuy sagal seen jëkkër yi. Mooy fay école xale ya, mooy joxe ndugg ba, waaye mu ngi sagal jëkkër ji naan waa góor ñi kay waa baaxuñu tey, baaxuñu suba, baaxuñu ëllëg. Waxal dëgg bi, waxal yan jafe-jafe nga yam, waxal mu gaaw. Jooba jo, waxal ngay ree yow. Ah, amoo jafe-jafe si sa liggéey?
Bàyyi noonu rek.
Ma ba ma sagal ko.
Waaw, nañ.
Waaye xam nga ne góor ñi dañoo ñàkk jom.
Waaw, nañ leen di sagal.
Yow xam nga ne yow ba pare jigéen ñi dañuy natt.
Waaw.
Yéen a ngi di natt.
Waaw.
Journée 5000 maa fekkee.
Waaw.
Ku teggi am ñaata? Yéen moom seen natt wóor na, ndax da ngeen di liggéey, da ngeen di jaay, tëddu leen di nelaw, xeesal diwu xeesal, taal sa kilim, tëdd di nelaw, yaakaar sab natt ci góor naan ay. Am na ñoo xam ne nag 50 000 la ñuy natt par jour. Goruñu, yettuñu, yaasuñu, yasaluñ, ci góor lañ koy yaakaar, mu nukkus leen bañ na suuy jox leen ko. Yéen melu leen noonu. Yow yaa ngi marché di jaay ak a jënd, dégg nga? Mën ngaa natt sax bu la neexee journée 10 000, ndax yaa ngi liggéey. Waa natt bi mbaa ki ko yor wóor na?
Ki ko yor wóor na bu baax.
Mbaa du sàcc?
Non.
Du trian.
Marché la, marché moom xam nga ne ku fi jël xaalisu jàmbur weeru moom.
Weeru nga daal.
Waaw.
Liggéey.
Liggéey ci moom.
Waaw.
Marché moom.
Ah.
Ku sotti moom sa 1 million 500 di si jot.
Dégg
nga jël faj say soxla yu ndaw, sarse waat sa bi di commencé waat.
Déggal lii, ak ñoo baax. Jigéenu Sénégal ñoo baax. Waaw, ndeysaan.
350 000.
Ngalam li jéeg ji bëgg.
Waaw, li ci des ma sarse waat sama bitik.
Chargé waat sa boutique. Wër na ma kër ga bu tabaxoo sax jigéen ñi la. Góor ñee ñàkk jom nag. Góor ñaa ngi ñàkk jom, benn peeru ñàkk jom boo xamante ne seen ñàkk jom foo ko nag weesu na ko. En tout cas tey moom samay chronique njóoba laa leen indil, waaye suba dinaa leen indil jaaykatab ginaar, gannaaw suba ma indil leen kuy jaay jën, ndax nee naa la Sénégal jigéen ñi ñoo am jom léegi.
Marché bi xool fi ban góor a fi.
Góor ñi amatu, marché bi amul benn góor. Góor ñaa nga ca grand place ya, guddal ak tuun, di duul, di fen, di day. Jigéen ju leen romb ñuy ronn ay bët di leen xool. Maa wax lii. En tout cas Njóoba, kontaan naa. Dégg naa école xale ya sax jigéen ñee koy fay, ñooy inscrire. Moom nag day sagal jëkkëram, ndeysaan. Kii ku bëgg jëkkëram la. Jigéen dañoo bëgg seen jëkkër.
Léegi boo bëggee doxal bi, dama si Moussa Diouf. Moussa Diouf dina la expliquer, moo xam moom mi fay ko.
Yaay bi fa damay dem ci professeur ba laay dem jëli. Non, dama koy dem jëli ne ko kan mooy fay école xale yi, jigéen ñi la wala góor ñi?
Du weeraate.
En tout cas kontaan Kontaan naa vraiment.
leen weer.
Billaay, dinaa dem ci prof yi ak monsieur yi, laaj leen kan mooy fay école xale yi. Dina ne ma la majeure partie jigéen ñi ñooy ñëw di fay. Yaay yi, yaaya sonn nag.
Dañuy
Yan moyen la ñu am? Xoolal ma loolu rek. Billaahi, seen doom yi di jàng.
Seen doom yi di jàng te duñu xam sax fu ñu féete.
Xoolal ma lii rek, lii métti na.
Jigéen ñi kese ñooy dox lépp nag. Jigéen mooy jàmbaar, jigéen mooy jigéenu ñëpp.
Billaahi, ndeysaan.
Moo tax yaay yaayu kenn la, bàyyi bàyyi ñëpp.
Baayu ñëpp. Billaay, baay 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 du baayu kenn. Nañ jàll fële. Baay baayu ñëpp la moom, dañ leen di sagar rek.
Téeméer si yàpp bu weer deewee ñu dem muy 15 bi nga dem fayal sa doom.
Très bien, xoolal lii, lii daw na yaram.
Bañ xale bi toog.
Non, lii dafa daw yaram, lii dafa daw yaram. Moo tax ñu naan baay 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 du fi baayu ñëpp, baay baayu gel ya ca mbedd ma. Lu ñu am jox ko gel yi ci mbedd mi. Sàmba àllaar yi ñu doon. Yves, sama chronique tey moom danga ciy am njóoba jóob, jàmbaaru jigéen moo may pombiteer bu fi baax nag moo koy jaay. Day na waar.